Fii séddale ndogu la de. Presse bi ñëw fi de. Presse baa ngi fi, presse baa ngi fi.
Ah.
Yaa ngi ci kaw. Sponsor bi kan la?
Ndogu yi nga xamante ni Soxna Aida Saliou moo ngi koy def chaque année. Soxna Aida Saliou yaay Ballago Seck, Soxna Aida Saliou Faramare. Donc ko ñoom fii nga xamante ni moom mooy Cambérène. Donc gis ngeen ñi nga xamante ni moom mooy xarit yi ak seet ñi nga xamante ni ñoom lay àndal ci liggéey, ñoom ñëpp ñëw na. Gis ngeen moo nekk noonu di seet li nga xamante ni mooy tàndarma ji. Ku ne xam na ni boo wooree daanaka war a dog rek li ngay njëkkee mooy tàndarma. Benn nag mu ngi nii, li ma xam naa tufe bu doy waar la.
Am ngeen tàndarma yéen ñëpp ah?
Tey le 12. Tey le 12.
Yàlla baax na. Ñaan rek.
Yow sama ndey mi, at mu jot nii ngay def, rey nag yi, rey giléem yi, rey xar yi, rey picc. Yow at mu jot rek nga wanaat sa bopp Sénégalais yi ni taalibe Serigne Saliou nga. Li nga xam yow sama ndey, yow jàmm rek ngay am. Yaayi Waly Seck Faramareen Kajoor ak Bawol, borom ñaari faama yi, yow jàmm rek ngay am. Yow nag sama ndey mi, at mu jot nii la mën a gërëm. Luy nag di nga ko rey, rey giléem, te nag lii bokkul ak ceeb yeeg diwlin ravitaillement yi nga jox jigéen ñi. Te ma xam ci dara. Yal na sa jàmm yàgg. Lii nag nga xam ndax taalibe Serigne Saliou, alalu Serigne Saliou. Yow lii rek nga xam, xamoo leen lii rek nga xam.
Li am na fépp.
Bar koy nent bi, mais ni nga koy defee di dem ci daara yi di xool ñu koy yellul nga leen koy jox. Loolu la nit ñi soxla. Dama ne weeru koor am na ñoo xam ne bu heure ndogu jotee amuñu tàndarma, baa ñu jël ci juróom-ñaar lekk naan ndox toog. Yow yàlla na si jàmm yàgg. Man lii laa bëgg te moom
Ñaanal sama doom ji rek, Maria Sène, le 12 bi Yàlla defal ko ndam.
Loolu defal ko njabootu Sénégal. Loolu yaay booy, ndam li jeex na bu yàgg. Xam nga lu ko waral? Sa ñaan mi ngi yegg ci moom, te moom it bëggul ku dul yow. Le 12 boobu day am jàmm, ndax yow sa kër a baax. Xam nga ni lii nga def lii yomb te boole koog lii nga gis. Boo demee talib barket yaa nga fa, mbana yaa nga fa. Togg nañu ton, togg nañu ndambe, togg nañu lu ne. Danoo togg ba togg sànni su fois jàpp.
Ñii kenn mënu leen a fay.
Journaliste yi ñii bëri woon ak ñoom dëkk bi yëngu.
Yàlla na Yàlla guddal seen fan.
Ñun métti métti yi ñu am sax, buñ ci àndee ak ñoom sax mu oyof. Yéen yal na seen jàmm yàgg. Waaye nag soxna ay daan moom lii rek la xam, lii rek la gëm, gëmul leen. Yal na jàmmam yàgg.
Vice présidente, vice présidente naataange askan wi. Oh, kontaan na, kontaan na, merci beaucoup. Kontaan na, kontaan na. Oh. Oh, borom Casamance, représentant des femmes, vice présidente borom Casamance, jàmbaar ji, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, suba garab kontaan nañu.
Ci woon ne bàyyi ci jàmm, ça va bien.
Bu dee baax na, leer na ma Yàlla.
Saliou.
Waaw Mass, maa ngi lay fay bu baax a baax, di fay sa naataango yi nga xam ne ñoom nga àndal ci journée Yaay de Saliou bi. Ku ma gis nag xam ne dama ko daan xëy di ko ànd ak moom, waaye li yenu ci sama kaw dafa xaw a diis loolu. Loolu moo tax maa ngi doog a yegg si, waaye chaque année ma ànd ko moom. Mu nekk nit koo xam ni nit social la. Chaque année mu jënd ay nag, rey gileemam, rey ay xaram, Def ginaaram yu baree bari, ñu ànd ko, ñu togg ay bernde, boole koog def ndogu. Bu nu pare ndogu nag, daal koy toog def ci cant. Waaye ren nag ku ne xam na ni defuñu cant yi ren, dafa woote ndogu, ñu war ko yóbbu ci daara yi ak ci kër kilifa yi ak ci kër yi nga xam ne tubaar fakàlla ñoom la loxo féete ginnaaw, caabi féete ginnaaw, ñoom la ñu bëgg a yóbbul ndogu yi. Di wax ne yaa Aïda Saliou ni ci lii rek lay dox. Bi koor gi commencé, teg na fi ay tonu ceeb ak diwlin ak suukar ak tàndarma, jox ko doomu aadama yi nga xam ne dañu ko yelloo. Ndax am na ñoo xam ne tey suñu sañoon bu heure ndogu jotee ñu am lu baax lu ñu ndogoo. Am ñoo xam ne Yàlla mën na leen ko, dañuy ndogoo lépp lu neex dressé. Kon yaa Aïda Saliou bu defee ni at mu jot nga gis mbana yi ñu teg di ko yóbbu jaamu Yàlla yi, nit ku baax la. Te moom social rek lay dox, yaay Wally Seck.
Solo daaw ngeen defoon ko, nga ànd ceeg yaa Aïda Saliou dem biir kër Wally Seck, yóbbul ko teraanga. Ba ngeen fay jógee, mu yëkkati xaalis bu dun jox leen. Ndax ren da ngeen koy defaat même chose?
Waaw, xaalis bi nag man la ko jox. Daaw man la yaay jox yàkk mbana yu bari, ma yeb ko ci camion bi, boole kook fruit, boole kook yu sedd ak ñamu àjjana yëpp, dem jox ko Wally Seck. Wally nag doomu yaay la, doomu xolam la, doomu këram la, muy doomi boppam. Léegi rek dégg nga li ma wax, Fama Faye, lenn rek laa bëgg nga ñaanal ma le 12 Wally Seck am ndam, te day am ndam, ndam li yegg na ba pare. Kon at mu jot mu def ko. Daaw nag daf ko boole woon di ci rendre hommage jaaga, wàcc ay kaamin, def ay xasaati Sëriñ Bamba, boole ko ak mère Tall, koo xam ni yaayam la, moom it mu génn àdduna, mu doon ko defal rendre hommage, boole ko ak moomi. Yaa Aïda Saliou daaw jooyloo na ma, ndax dañ ne su ma génnee àdduna sax, su ma sañoon da ngeen may teg ci wetu mère Tall ak jaaga ak moom. Loolu bëgg rek moo koy def. Kon mère bi ku am bëgg-bëgg la, waaye ku am ngëm-ngëm la. Wally nag daaw may na ma euro yu bari, te man mii rek la ko may. Mu nekk nit ku baax, nekk nitu valeur, ak soxna Aïdara ñu boole ko pare def forte délégation ñëw fii ci yaay. Ren nag yaay dafa am métti métti bu dal ci ay njabootam, moo tax defuñu cant. Tey benn rek la ñuy def, yóbbu ci daara yi ak kër kilifa yi.
Am na solo. Comme ni nga ko waxee, da ngeen yóbbu ay ñam ñi nga xam ne caabi fekk féete na leen ginnaaw. Yàggul dara ñu am loo xam ne yaakaar naa ne Sénégal bi yëpp a ko méttitlu, muy ñaari ndaw yi nga xam ne yaakaar naa ne juguñu di bégal sénégalais yi, mooy Zal Mbaye ak kii nga xam ne moom mooy Nogoy Kara. Waaye nag du ñu fàtte ne bañ demee tribunal, am na sa benn jigéen boo xam ne fekk nañ ko caabi féete ko ginnaaw ci lu ndaw loo xam ne def na ko. Loolu noonu xew foofu noonu, ndax en tant que Fama Faye griot VIP di wax lu baax, ndax rafetlu ga yi nga xam ne jàpp nañ leen te ñoo xam ne en fait am na lu rafet loo xam ne ñoo ngi ko doon servir ci seen réew?
Waaw, mu metti loolu nag, waaye ndogalu Yàlla la. Yàlla na ndogal bi oyof ci kaw ñëpp nag. Yaakaar naa ni métteetul ci ñoom, ñooñ ñi nga xam ne tey ñoom la caabi féete ginnaaw, ndax ni ko Sénégal yi jëlee, ni ko doomu aadama yi bokk ak ñoom, waaye rawatina yéen presse bi, ni ngeen ko publier ba kenn ku ci nekk jot ci, mën leen a ñaanal. Kon métteetul ci ñoom, waaye nag ndogalu Yàlla la. Yàlla bu dogalee ci jaam, kenn mënu ci dara. Ci damay dégg ay mag ñu naan 3 fan kaso fomm na dee. Kon Yàlla na Yàlla defal jàmm. Di leen ñaanal nag, di ko wax Sénégal yëpp, dama bëgg ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, jàpp ñaanal xale yi, Yàlla génne leen fa ñu nekk. Ndax gis nga kaso gor moomu ko, kaso du place gor, kaso du kër gor. Nattu la nag, Yàlla di la ko teg rek nga dugg fa. Zal Mbaye sama rakk jooju kenn yéene wu ko, mu nekk nit ku baax, ak ñeneen ak ñeneen ña fi xam ne ña nga fa. Ndax am na koo xam ne dama ciy def kot na koy kara, la même chose, day bégal Sénégalais yi. Bi ci des damay wax ni man Nogoy moomeel la, kon foofu amu fa place. Maas mu nekk nag lu metti, waaye ndokk biñ ko bokkee ak journaliste bi nga xam ni korog li tax lu bëri naqareetuma, da nga ànd ak moom bëgg lépp oyof. Bi ci des xale yi am nañu taxaw, nit nekk na fii ci camp pénal, wala nga nekk 100 mètres, wala nga nekk Rebeuss, wala nga nekk Cap Manuel, wala nga nekk feneen ak feneen ak feneen, te barke Alaaji Malick amoo ko la taxaw, amoo avocat, xamoo ko ngay génn. Ndax ndogal moom da ngay gis ko def, gis ko deful. Waaye boo bëggee dégg-dëgg di xale yi nii ma gisee Sénégal yëpp pare takku ba dëgër nekk ci seen ginnaaw, yal na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla may leen ndam. Soreetul nag, suba la. Suba nag bis boo xam ne la, kenn ku ci nekk war na xam ne bis bu baax la, ndax bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Bu subaa bu ñu taxawee ñu bàyyi leen te duñ leen topp dara.
Taxawaay bi Mame Ndiaye Savon am, jëlal leen ñaari avocat, maître Abdinar Fall ak maître Tall, ngir rek ñu taxawul leen ci bés bi ba Yàlla def ñu génn ci jàmm ci li nga xam ne ndog-ndog Yàlla teg na leen, ndax li nga xam ne Yàlla teg na leen.
Waaw, loolu moom ku ko dégg da nga koy rafetlu, muy man muy sama morom. Taxawaay bi rafet na. Bi ci des koro bi nga xamee ne xale yi ñu ngi fa, ku ñu gis rek day daal di oyof ci ñoom, ndax dañuy xam ne te yaakaar dafa fort, te ragal piite day xañee wërsëg. Te tabaar fakal la fi xale yi toll, ñu gis mu def geste bu rëy boobu, loolu war na kenn ku nekk, te ku ko mën war koo def. Man su ma ko mënoon dama koy def, ndax fa ñu nekk kenn yéenewu leen noonu sax, du yéene nit fa xale yi nekk. Rawatina nag ñu am ginnaaw, am ginnaaw xam nga lan la, ñu teg la ci benn place, nga am koo xam mooy sa làmmiñ, mooy sa bët, mooy say tànk, te loolu dafa am solo. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Keneen ku ci mën nag jàpp na ci jàpp, na ci jàpp, ndax ay doomu dëkk bi leen te ñu leen bégal Sénégalais yi lañ. Bi ci des manqué nañ ci TikTok bi nag, wala remarqué wu leen loolu? Dañu manqué ci TikTok bi. Ay xale yu baax lañu. Zal ku ne xam nañ ni mu mel ci man. Daf ma bëgg lool, fonk ma lool, nekkoon nag sama doom, nekk sama rak. Maa ngi koy ñaanal daal ak na koy kalaat képp ku fa nekk, ndax ña fa nekk nag bari nañ ñoo xam ne ay nit ñu baax lañu, te kenn mënut a jaar seen tur. Bari na ñoo xam ne ay nit ñu noble ñoo fa nekk. Kaso jombul kenn, ndax man ñu baax ñu bari dugg nañu fa. Dafa am xeetu yeneen boo xam ne boo ci bokkee foog nga jaar fa, waaye boo bëggee dégg-dégg Yàlla neen fi Yàlla jële. Wala boog ma dindi bi ñëpp xam ne ma triste, ñu xool man sama kanam, man naqar bi ma àndal ci fan yi. Waaye ñun amuñu lu dul TikTok. TikTok la suñu wërsëg nekk. Ku tëdd sa kër sax am sa wërsëg jaay, waaye ñu ne ci TikTok bi di jaay, boole ko bëri na ñu nekk seen biir kër am problème wala ñu am stress, ñun ñoo koy dindi, ñun ñu toog ci TikTok bi. Ndax man mu taal sama live ñu ñàngum géwal laa jàng rek, ku mën a lii na dugg lii ma rek, am na ñu muy faj. Faj na téeméer ñoo xam ni bëggoon nañu ree di reetaan. Nañ ñu bàyyi ngir Yàlla, bàyyi di dugg ci biir TikTok bi di ñu indil ay détails.
Faux compte yi.
Faux compte yi moo toj réew mi. Am na faux compte yoo xam ne sax ñu ngi dagg di wax lu baax, mais man li ma d'accord, ñi nga xam ni dañuy dugg fekk koy jaay, nga waxaale njaayam, ñu ambaleel la, nga pare doo tëddee sa téléphone wala cag-cag bi dem ba yegg war la ko livrer, nga teg ko nii. Waaye yow mi toog dugg ci live fi jàmbur di saaga nag ak di menace. Man nag sama lay liggéeyu na ma, man jànguma, du ma lire commentaire bu ne. Man lu baax rek lañ may lire, te ki may lire xam na lu baax la may lire. Nanu maytu yooyu te may nit ñi jàmm. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, nanu may criminalité loolu du ma ci yegg. Maanaam dama bëgg nit ñi toog ci live di bind di saaga, nañ ñu may ngir Yàlla ak yonent bi ñu bàyyi ko. Man nag du ma wax lu ñaaw, du ma def lu ñaaw, lu dul ambiance ak wax lu baax na. Man Fama Faye géwélu VIP lan ma dàkkantale, waaye nanu bàyyi daal di commentaire boo xam ne négatif la, baaxul.
Yéene nit ñi jàmm aussi.
Ba pare ñu yéene ñëpp jàmm, mais ba nga dégg de koo yéenewul jàmm doo am jàmm. Kon na ñëpp am jàmm. Bi ci des ñi nga xam ne ñoo ñu yilif, yor suñu kaaraange, bañu ñu de, dañuy cadré waat rek, dañuy cadré waat rek, te cadré waat boobu nag baax na, jàngat la.
Di bañ di gaaw a defeere aussi am na solo, bañ di gaaw a defeere.
Waaw, ñu def tuuti yërmande rek. Xam nga man nag
Kaso ga fees na.
Man nag musuma fa dem, waaye boo bëggee dégg-dégg daal, géwél laa, dama ragal police. Moo tax du ma def, du ma tooñ, du ma wax lu ñaaw, du ma wax dara. Waaye boo bëggee dégg-dégg daal, nan ko oyofal.
Dëgg la.
Ndax nan ko oyofal daal. Man daal géwél laa mbay, man du ma dem police, man géwél laa mbay. Waaye daal mi ngi noonu. Maas fi nga dugg baaxul, bàyyi ma génn fi nga dugg mbay. Géwél laa, dañu ma police, ñu ma police.
Jërëjëf.